Xam na ni fii ñu nekk ci Ngaay dañu jot ndigal lu bàyyi ko ci sëriñ bi, muy sëriñ Muntaxa, ngir ñu amal fi bisu wala kërug xasiida. Kërug xasiida googu nag ñu ngi soññee bu baax a baax a baax, ndax damay wax ni xasiida dafa nekk loo xamee ni si nii deesu ko xamee ci kaw suuf. Lan mooy xasiida? Ana lan mooy njariñam? Dañu ci ñamal rek, waaye dëgg dëgg njariñu xasida kenn xamul lu mu doon, ndax ka ko doon liggéey ak fam ko doon liggéey ak lam ca wax dafa doy sëkk. Ida katabtu htazza arsul baaqi wa sabbaxat malaa'iku tibaaqi. Aras Yàlla mi nga xamee ni si nii la ko téyee ci ay malaaka mat nañ ab lim, te menn malaaka rek bu téye woon àdduna bii mën na bay yëngu. Waxuma laa nag ñu xool ci ab lim ñu téye aras, sëriñ bi bind benn baytu xasida, aras yëngu ca, kon la yëngal aras waras na koo xam. Kon ñu ngi ciy soññee bu baax a baax a baax a baax ngir ñu bàyyi ci xel, ndaxit tawfiixi kese la, ndam kese la ci ñun waa Ngaay. Du ma ne sax waa Ngaay, waaye Ngaay ak li ko wër lépp. Kon ñu ciy soññee bu baax a baax a baax képp koo xam ne bëgg nga ci def saw ñaq, bëgg nga ci barkeelu, nga jokkoo ak numéro bii ñuy joxe, muy numéro Serigne Djibi Diagne mi nga xam ne moom bokk na ci ñiy saytu liggéey boobu, muy 77 678 24 05, 77 678 24 05. Kon xam naa foofu la ñuy tëjee jotaay bi, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala Yàlla nañ fi dajalewaat ci seen yeneen émission.